Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëriñ Xalil, sëriñ Lamin, di ziar mboolem bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Waaw, li nga laaj bu dee wàllug gane àdduna bi, man maa ngi tudd Basiru Mbàkke. Sëriñ Basiru lañ ma tuddee. Maa ngi gane àdduna ci weer wi jàpp ma ko, waaye 1962 daal lay toll, 1962, ci dëkk bu ñuy wax Peleen Pon, ci wetu Ngaay. Ginnaaw bi sama tuut tànk maa ngi ko defee gelongel gi. Li ci ëpp boobu mooy matu dal. Sama waajur wu góor di sëriñ Abdul Karim. Sëriñ Abdul Karim doomi sëriñ Omar Mbàkke gelongel la. Sëriñ Omar di doomi sëriñ Ibrahima Mbàkke, ñu di ko wax sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Mbàkke Kajoor moom Maam Mor Anta Sali mi waajuru sëriñ bi ñoo bokk wenn waajur, ñoo bokk Maam Balla Aïssa. Bu dee ci wàllu waajur wu jigéen bi, soxna Issa Diop la sama waajur tudd, di doomi sëriñ Madou Aminta. Sëriñ Madou Aminta moomu nag mook soxna Faati Madou maam mi waajuru sëñ Basiir ñu bokk benn baay, nga xam ne nijaayam la. Noonu la wet googu dem.
Sëñ Abdul Karim itam soxna Faati mi waajuram doomi sëñ bu mag bi la.
Waaw, noonu demee, waaw.
Waaw.
Soxna Faati Penda Buya mooy waajuram, di doomi sëriñ bi. Ginnaaw bi la ko sëriñ bi jox magam Mamour Diarra, mu am ca ku ñuy wax sëñ Cheikh Penda ak maam Maguette Mbacke ak maam Asta. Ñooñu ñoo soxna Faati ñoo bokk benn waajur bu jigéen. Ñoom nag Mamour Diarra mooy seen waajuru góor. Waaw, wet googu noonu dem.
Léegi bi ngeen demee ba toll ci war a jàng alxuraan, fu ñu leen jaarale bu ngeen jàngee alxuraan ak ku leen doon jàngal?
Waaw.
Ak ki la jàngal itam, melokaan yoo xam ne wala gën a marqué ci moom daal.
Waaw.
Meloon ak mel noonu, waaw.
Waaw, léegi bi ma demee ba xam naa mi ngi toll ko 1969, njëlbéenu 69, ci lañ ma indi fii ci kër Sëñ Souhaïbou ngir ma dal si alxuraan. Léegi xaj na ci mujjug ginnaaw bu fi sëñ Basiiru jógee, diggante ma sëñ Fallu, mel ne dañ ma teel a andi ci daara ji, jox ma sëriñ Souhaïbou, mu wax ni matagut dal nañ ko delloo. Ñu delloo ma tiib ci soxna suñuy wax soxna Soda Sill. Soxna Soda Sill moom nag waajur la ci man, yaay la ci man, ndax moo ko sëñ Basiiru ñoo bokk wenn waajur bu jigéen. Mu yaroon ne sama waajur bu jigéen foofu ca tiib googu, moo tax ma nekk fa ab diir. Ba njëlbéenu 69, ginnaaw bi sëñ Fallu jógee tuuti dal, laa ñëw ngir dal si alxuraan. Bi ma ñëwee it maa ngi booba sëñ Abib mi ngi nekkoon Mbul. Ma jóge tiib dem, daan dem Mbul di ko fa fekk. Ginnaaw bi it moom moo jaar foofu yi jël nu àndaale nu ci këram. Bi ñëwee ñu wàcc ci këram ab diir nag, laa doog a dem kër sëñ Souhaïbou. Sëñ Souhaïbou joxe ndigal ci ñu dalal ma. Ma tàmbalee jàng, muy loolu mi ngi toll, mi ngi doon ay njëlbéenu 69. Jàng naa fi ab diir ci biir kër gi. Ginnaaw bi sëñ bi boole ma ku ñuy wax Moustapha Diop. Moustapha Diop mi ngi nekkoon ci ginnaaw kër sëñ Souhaïbou tuuti. Waaye jàng naa fa ba war a am benn isib ak tuuti toll. Bi ma duggee amayata sa àdduna, ci lañ ñu jàllalee kër Baye Sëriñ Guèye. Baye Sëriñ Guèye nag booba mi ngi am daara ci wetu kër sëñ Souhaïbou tuuti rek. Ci sës rek ci kër sëñ Souhaïbou sax da cee sës, dañ ko àbbaloon foofu daara rek, fi la daan jàngale. Foofu nag nekk nañu fi ba ay 1972, xam na. Am naa fi ay 4 at daal ba war a jeexal téere suuf bi, ba dugg téere kaw bi ba am ci ay ñeenti isib. Ci lañ ma fa jëlee nag yóbbu ma ci daara yi ku ñuy wax sëñ Ibrahima Silla. Sëñ Ibrahima Silla ci waa Mbakol ñi la, moo ko sëñ Balla Silla mi fi nekk ñoo bokk ndey ak baay. Foofa nekk naa fa 72 73, 2 at daanaka. Ginnaaw bi nag lañ ma andi fii ci kër sëñ Abibu, ma wéyal fa am njàng ba toll ci jeexal daanaka. 1978 Laa delluwaat kër Sëñ Souhaïbou, ci Sëñ Souhaïbou boole ma Mahmoudan Bousso. Ni naa àggalee foofu njàng mi. Ay 81 nag xam naa. 80, 81 nag ci laa tàmbalee jàng xam-xam. Bi ma jàngee nag ab diir, jàng naa xam naa jàng naa xam-xam ba xaw cee sori ay maqaama sonraaw. Am bëgg-bëgg nag jóge fi dem Mauritanie. Muy 82 laa fi jóge woon dem Mauritanie, 1982. Ba ma fa demee it am naa fa ab diir lu toll ci at nii, dellu si waat di nuyoo si. Bi ma ñëwee dafa moo tombe ak bi Sëriñ Souhaïbou bu joxee goneem yooyu Sëriñ Saliou. Sëñ bi doon laaj ni ndax xam ngeen fa jàngalekat ku mën a jàngale ku ma fa alxuraan, ñu tudd ko sama tur. Loolu moo sababoon mu ñëw ci Sëñ Souhaïbou wax sàkku ko ci man, sàkku ko ci moom. Sëñ Souhaïbou bi boobu dafa yónni Maam Balla Bousso mu ñëw ci man ni ma Sëñ Saliou dafay ñëwoon soxla la. La mu lay doy it mooy dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngale mi alxuraan. Ba ci njàng moom mi nga doon def ci gànnaar sax dana la boole ku la eggale sam njàng fii. Ma bëggoon loolee muy sàkku nag nga dem fa jàppale ko ci te góorgóorlu ci ndax yiw àdduna alaaxira ngi ci biir. Sëñ Souhaïbou noonu la waxee woon. Muy 83, kon 83 ji ma nekkoon njurul. Loolu yi moo ko gënoon sabab. 83 kon lépp njurul laa ko nekk. Di jàngale alxuraan. Ginnaaw bi it bëgg-bëggu njàngum xam-xam mi ca na ma ko bëggee. Moo ma puus ci ma tàggu Sëñ Saliou ni ko dama bëggoon ku ma jégal ma delluwaat Mauritanie ca la ma doon sàkku donte ñaari at la. Ni ko tàggu gi ma lay tàggu it nag jublu ma ci dara lu bëgg gën a mën a rafetal liggéey, bëgg gën a mën a rafetal liggéey bi. Noonu laa ko tàggoo woon jamono yooyu, mooy moo tax 84 ma delluwaat Mauritanie. Am naa fa 84 ci àll bi. Loolu lépp nag dama nekkoon ci àll bi ci baadiye ba nag. Ba ma demee Mauritanie maa ngi nekkoon ca baadiye bu ñuy wax Mabrouk laa jëkk dem. Mabrouk it ba ma demee la ma fa gën a ñor mooy defaraat njàngum alxuraan bi. Waaw, ndax dama fekk ñu koy jànge façon njàngin boo xamante ni wuuti na ak ni ma jàng, ni ma ko daan jànge, ma jëlaat ko nag di ko jël par robo. Daanaa bind robo nag di ko jàng lu ma 100 yoon. Waaw, ngir di ko jàng façon njàng yooyu ñu koy jàng. Robo ji 100 yoon laa ko daan jàng. Ba mokk gi leer. Jàngee gi noonu it leer. Ci Mabrouk googu. Te fekk ñoom njàngum alxuraan ci lañu gën a def taxasus. Moo tax ma jógee fa dem ci dëkk bu ñuy wax Tinjax Maajik. Tinjax Maajik ma fekk ku ñuy wax Cheikh Ahmad bun Mouhamad Fall. Mu doon borom xam-xam bu baax. Ku bëgg sëriñ bi nag, bëgg Sëriñ Tuubaa lool. Ndax maa ngi fàttaliku ba ñu àggee. Bañ ko waxee ne ko am na ku bokk Cheikh Ahmadou Bamba ku fi ñëw. Dafa wax ne am naa tegtal bu ma wóor ci ne Cheikh Ahmadou Bamba shérif pire la. Di defit saa bu ma ñëwee di jàng si. Kama fekk muy jàng mu di ko jàngal sax. Lu ci ëpp du nangu mu àggale, day puus téere bi mu rand ne ko mayel kii ba mu jàng mu ndax kii bokk Cheikh Ahmadou Bamba kenn waru koy jiitu. Noonu daan waxee ndeysaan ne ma naa ma anta muqaddamun ala jamihi talamis laa yataqaddamu alayka ahad. Daiman takunu fi makanin laa ubsiruka fihi, loolu lay wax. Daiman takunu fi makanin laa ubsiruka fihi, taqaddam sharif. Léegi nag foofu dëkk naa fa ab diir moom itam. Foofee nag laa jóge ñëwaat ñëw Nouakchott dugg ci institut boo xamante ni waa Arabie Saoudite ñoo ko fi def, ñu di ko wax Mahadul Ulum Islamiyya wala Arabiyya. Moom itam nekk naa fa ba war faa def daanaka bag laa fa waroon def xam naa. Far événement yi nag moo nu fa jële ginnaaw Yàlla.
Fa la fekk.
Waaw, fa la mu fekk événement yi, fa la mu fekk waaw. Loolu daal xam naa ci gàttal jaar-jaar yi. Bu defee ginnaaw événement yi nag ma ñëw am fi ab diir. Tukki naa fi nag, dem naa fi ay Conakry, dem Côte d'Ivoire, dem Mali, Burkina Faso. Lu ci ne dem naa fa ci ginnaaw événement yi. Ginnaaw bu ma ñëwee nag la ci ay xam naa mi ngi tolloog ay waaw, ndax événement yi ginnaaw bu ma tukkee ba ñëw dafa tas ak Sëñ Abdou Karim mu wéradi nag, ma téye ko diirub 2 at. Boo ko téyee 2 at yooyu nag, ba mu jógee fii la sëñ bi yeesalaat nekk googu yee boole googu ma sëñ boole woon ak moom. Moom sëñ Saliou. Léegi nag ba mu ko yeesalaatee nag, ma nangul ko loolu mu waral xel koom ji. Maa ngi fa dem ay 96, njëlbéenu 96. Yaakaar naa dem naa fa lu mat 10 at, ndax dem naa ba ay 2006. Daanaka sëñ bi ma yeewee mu ngi jógee ci at lay toll. Waaw, loolu nag mooy comme noonu.
Waaw, ba fii nu toll yi nag njàng mi bàyyiwuma ko, ndax maa ngi inscrire wu ci benn université.
Njàngum xam-xam.
Njàngum xam-xam yi. Waaw, ndax gëstu dëgg la sax, maa ngi doon gëstu fu ma toll nii. Waaye comme gëstu daa war a tegu ci aw yoon rek, moo tax ma inscrire ci benn université boo xamante ni léegi at taallum han bu'din la. Loolu bi mu tàmbalee yàggut, ñu bari ci Sénégal yi inscrire nañ ci. Ma nga nekk Malaysia. Ba def naa ci benn at ba maa ngi ci des naa fi mu toll nii.
Jàng ci internet bi.
Waaw, ci internet, waaw.
Bi ngay ñëw ci Sëñ Saaliw, mel na ni xam na yaa ngi doon wax Sëñ Abibu am na lu mu la waxoon ci kuy liggéeyal.
Waaw, lu am solo, ndax bi ma ko tàggoo ni ko sëñ Saliou daf maa soxla woon, ma jàng la xam dani ma liggéeyal sëñ Tuubaa de, sëñ Mbàkke Buso borom xam-xam bi, noonu la koy wax, dafa wax ne sëñ Mbàkke Buso borom xam-xam bi daana wax ne liggéeyal sëñ Tuubaa de xawma lu ci nekkul, waaye barke moom mi ngi ci.
Barke mi ngi ci, waaw.
Waaw, mu daal cay teg moom sëñ bi ni ma nag te liggéeyal doom nag mooy liggéeyal baay rek. Ni ma kon na nga ci góorgóorlu bu baax. Loolu yi ma sëñ Soñ boo waxoon ni ma léegi yiwu àdduna ak àllaaxira ngi ci biir. Ci mujjug sëñ bi rek maa ngi toog ak moom di ko fàttali, di ko wax ne ko sëñ Soñ bu de ba may boole yow dañu ma nanga loolee mu lay def loolu na nga ci góorgóorlu, ndax yiwu àdduna ak àllaaxira nga ci biir. Ci war maa danteeg doomi sëñ Tuubaa ne na kenn ku ne di xoole sëñ Tuubaa ci moroom. Dañu ma loolu de sala ma ko dugal sama nopp képp sant na la ci. Loolu ma sëñ Saliou teg ma ko dugal sama nopp képp sant na la ci.
Mu mel ni ñoom ñaar ñëpp dund nga leen. Muy sëñ Souhaïbou, sëñ Saliou. Ñu njëkk ci sëñ Souhaïbou.
Waaw.
Maanaam la nga gën a lu la gën a marqué ci moom daal.
Waaw.
Ak bi nga nekkee moom.
Waaw. Sëñ Souhaïbou moom day mel ni ku dund ak moom la ngay jëkk jëkk yëg ci moom mu marqué rek moom yërmande ju bari. Waaw, yërmande ji daal moo ci fës lool ba ëpp. Ndax maanaam ci nu muy toppatoo gone nii, gone gu tuuti ak yërmande ju leer daal joo xam doo ko naatal. Li ma seetluwaat ci moom yërmande ji, dama daan wax sax di ko wax ci ay waxtaan nii, di wax ni yërmande ji sëñ Souhaïbou amoon, li wolof di wax naan yërmande picc yi sax xam nañ ko. Ma daan wax ni boo ko waxee sëñ Souhaïbou du doon mu mbaalax, tekkiwut mu xaabaabal, waaye xaqiiqa lay doon. Ndax mboolem ña fa dund xamoon nañ ci moom mu ci keesu jàkka ja, ca booru xay ga, ñu def fa lu mel ni am mbalka moo xam dañ ciy def ndox, dafa sotti pepp, picc yi di fa dajee, daanaka xeetu picc mu ne da nga ko fa gis. Muy defit buy dox ba séen lu mel ni am petax nii, du bëgg mu naaw, di teggi ne la.
Bañ koo
ngir bañ koo naaw la, waaw. Waaw, yërmande ju yéeme. La des nag muy fonk couleur yi dama ko xam ci moom. Mu fonk ko lool. Nettali naa ko ay yoon, am na benn docteur boo xam ne dañu wax ne dafa waxoon sëñ bi ni ko dama laa doyloo sama gannaaw, bëgg nga dugal ma ci sama bàmmeel. Sëñ bi doxale ko noonu yi. Ba mu demee ba faatu, moom moo ñëw dugal ko ci bàmmeelam. Kóllëre gi mu di ko doxal ba àgg ci bu masaan di yónnee xarit tabaski yi, day yónnee xarum soxna sii fi nekk ak xarum docteur boobu.
Ci ginnaaw
Waaw, ginnaaw bi sax la ma Abdoulaye Jaxate ni sëñ bi ci boppam ne woon na ko dee ko jàngal ab kamil, di ko ci ñaanal ngir dama ko mottalil ko la.
Kóllëre fam kóllëre.
Waaw, lu xar baax la sax.
Dégg naa koy ku ci waxtaan bu yàggul ne moom maanaam ki fasanteeg moom wëllëre moom lay gën a fonk sax ci taalib bi jébbalu ci.
Waaw, daanaka wax, waaw.
Waaw, loolu kon loolu kii Waaw.
Kóllëre, waaw.
Sëñ Saliou itam mel na ni comme 10 at
Sëñ Saliou, waaw, sëñ Saliou moom itam dama daan wax ni li ma gën a yéem mooy damaa jaxasoo sëñ Souhaïbou lu yàgg, jaxasoo sëñ Saliou mu fees ma dell. Li ma yéem ci doomi sëñ Tuubaa nag mooy loolu, mooy mu fees ma dell te gisuma benn manqué ci kee ma ji ko nekk. Waaw, lu xar baax la. Léegi sëñ bi moom xam naa ndimbalul suñu borom la, ndax dama daan wax sax ni lim daj ci man ngir ma ñëw ci daara ji jëruma ko. Waaye mu mel ni rek am na lu mu jàppoon muy cër boo xamante ne xëy na war ma ko jox ci liggéeyu daara ji. Léegi nag li ma gën a marqué ci sëñ Saliou mooy ginnaaw bu mu doone ab suuf yu ba kenn natti lu te suuf, mooy nite gu ëpp gi ak xel moo xam ni dafa ëppi loxo. Xel ma fi mu toll nii ku jaxasoo rek moom doo ko xam. Boo jaxasoo ak moom it nag da nga koy ragal, ngir jàpp nga ni boo waree wax 10 baat, boo waxee benn képp doy na.
Dégg ci leneen.
Waaw, mu dégg ci leneen. Loolu sax wax na ma ko ay am na yoon boo xam ne dafa ma laaj dara, ma wax ko ci tuuti ne ko lii laa ci xam, ma léegi lii nga ma ci jot a wax dinaa ci xamee. Dinaa ci xamee li ci des. Ak nite goo xam ne it dafa xar baax, ndax xam nga ci mujjug Xelkom ji am na ay jamono sëñ bi ñëw fa ba dem, daal di yónni bàcc Touré di seetlu naa ko ci ak ñeneen ñi wër daara yi, Ba ñëwee suñu daara lañ fa wax mooy sëñ bi nee na bi mu fa mujjee daal bi ko xale yi wëree, xet gi mu doon seetlu muy jógee ci ñoom, loolu àdduna jamono weesu na foofu. Nañu leen di taxaw ñuy set wecc. Bu fekkee ay yéere lañ ko wax mu di ko wut, bu dee ay saabu lañ ko wax mu di ko wut, waaye buñ bàyyee di ko ne ñuy tilim noonu. Boobu nag laa dajale ko ne yëpp nag waxtaan ak ñoom ci organisé wu ni mu war a demee. Ba daara ji ma xaaj ko ay xaaj, kenn ku ne ma dénk la ay cër. Ba ci wàllu seetal gone yi ak di leen sang, di jël seen yére ñu di ko fóot sax, ma wut kuréel boo xamante ne loolu mooy doon seen liggéey. Waaye sëñ bi dafa bari nag ay qualité yi nag ci moom. Ndax maanaam bu ñu waxee nite googu, yërmande ji foo ko takk wees na ko. Ndax daana ñëw ci gone yi nii, yërëm leen ba daanaka day fab kaala gi sax teg ko ci bët yi, daa tàmbale jooy. Moom jëm bopp mi wax naa ko benn bis ne ko man dama laa yërëm loolu ci coono yi. Mun ma sàllaaw yërmande ju ngeen am ci man rek de ju ko ëpp yërmande am naa ko ci nit ñi. Ni ma su ma nee ni ñëpp génn de, bu ma leen seen ñuy comaytu ci taati tabax yi, dama leen yërëm ba sama ranko ngi bëgg a tuur. Daa dema ndax xam naa ne fa ñu jógee nam sore, te lépp Sëñ Tuubaa jaral leen ko, te wóor na ma lu mu leen jaral war na maa jaral lu ko ëpp. Waaw, ak lu mel noonu nag. La ca des nag mooy ñaan gu nangu nii. Sëñ bi saa boo masee wéet ak moom ni ko nangam te loolu la doon sa itte, te nga doyloo ko ci, booy dem di ko gis. Loolu léegi ñu seet ma seet ko ci moom, ma seet ko ci. Daa bëri ay qualité nag.
Waaw.
Waaw, waaye yërmande ji ak nite gi daal moom fës na ci loolu. Waaw, ak pas-pas bu dëggu bi.
Léegi mel na ni itam wàllu def ay waxtaan nii ràññeeku ñu ko ci lool ci fii ci réew mi ak ci bitim réew. Bëggoon a xam loolu itam kañ nga ko tàmbali ak noonu daal noo ci doxee daal.
Waaw, loolu de day mel ni xam naa day mbirum Yàlla mu Yàlla dogal ni man xam naa waxtaan wu ma seetlu wuñ ma jëkk def loo ma dem doon ko jéem far mu jàll daal. Mooy màggal Sëñ Suhaybu bu jub si woon. Ñu sàkku ci man ma dem ci rajo bi def fa waxtaan. Loolu daal laa seetlu ci lu ma ginnaaw bi ñoom ci seen jëm bopp ñu sàkku, ñoom njaboot Sëñ Suhaybu bi sët yi, ñu sàkku ma defal leen conférence foofu. Yooyu daal laa jëkk def nii, ginnaaw bi nag far nit ñi di ko sàkku, di ko sàkku. Ni man sax yëg-yëg bi ma ci am ni mooy yëg-yëgu tayal laa ci yëgoon nii. Damaa dem nag ba xam ne nii ko nit ñi sàkku Yàlla mbirum suñu borom la. Te day mel ni ndigal duñu ma digal la moo tax sax ma di ci góorgóorlu nii. Waaye yëguma ci woon sax nag.
Loolu sa liggéey.
Daf maa ñaax nii waa.
Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam naa mel na ni ñu ngi jégalu ndax waxtu timis yi daf ñu daboon, ñu doon joxe ji faratay timis ji. Kon sëñ bi dañuy wéy ak yow ci jataay bi rek ak waxtaan wi. Mu mel ni jot nañoo wax, jot nga ñoo leeral fi nga jaar ak kilifa yu baax yi nga taxooloon. Loolee moo la may li nga am ci ak wàccuwaay ci nit ñi. Kon baax na ñu xam itam loolee ñu def ci yow, ñoom kilifa yu baax yooyee, mel na ni yaa ngi koy def it ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo nekk ci sa ron.
Waaw.
Nga xam ne seeni waajur doy loolu boole la ak ñoom.
Waaw.
Bëgg nañoo xam itam ni nga koy defee. Maanaam méthode bi nga yor ci wàllu tarbiya ak njàngale mi ni nga koy defee.
Waaw.
Loolu itam doon loo xam ne.
Jërëjëf sëriñ bi. Loolu nga laaj lu am solo la, ndax man dama ni léegi yoonu Sëriñ Tuubaa yi ni mu yaatoo. Doomi Sëriñ Tuubaa wala ba nga ñëw mu tobbil la aw sas ci biir tool bi. Ni la bayal fii. Day mel ni loolu boo ameem xel da nga xam loolu mooy sab liggéey. Loolu nag léegi bi ma Sëriñ Saliou woo ba ma ñëw, mu tobbil ma aw sas ci yar ak jàngale. Ma xamee ci ni kon lii mooy sama sas, doon lu ma war a bàyyi. Moo tax ma wéyal ko. Daara jii ñu nekk tey, moom moo ma ko joxoon ginnaaw bu ma yeewee. Moo ma joxoon suuf si. Ndax bi ma laajee foo nekk, ndax yaa ngi kër Sëñ Abdou Karim ba léegi, ma ne ko foofu daal nekkuma fa, sama kër boobu sax ci laa nekk, waaye nag fee ma nekk Jannatul Ma'wa dafa xat ci man ci li ma ko bëgg. Ci lañ ma xamale ni ma yoon Darou Mouhty yi am na ay natt yu yaatu yu fi nekk. Man leen foofu dana baax ci man. Sëñ bi joxe ndigal ci ni kon nañ ma fi jox lu mat ab loo. Muy 10 pàkk yoo xamante ne léegi fas yéene yeggale liggéey boobu képp tax nag ma di ko laaj boobu. Muy liggéey yar ak jàngale. Léegi nag damaa jël ñaari programme yëpp nii. Programme ko Sëñ Souhaïbou. Xam nga Sëñ Souhaïbou da daan wax ni Sëñ Saliou de moo ma dàq yar, dàq maa jàngale. Ndax moom mën naa génne jëwriñ, mën a génne ilimaan. Man nag ilimaan rek laa mën a joxe.
Ilimaan.
Waaw, noonu la ko daan waxee. Bi ma Yàlla baaxee ma jaar ci ñaar yëpp nag, moo tax daanaka ñaar yëpp laa jël.
Ndax Sëñ Souhaïbou maa ngi fa jëlee njàng, fonk njàngum alxuraan bi loolu ak xam-xam bi. Loolu dëgg la, mi ngi ci biir daara Sëñ Saliou. Waaye Sëñ Souhaïbou bu dafa beroon dongay tarbiya feneen ñuy tarbiya wu. Jax bokkuñu woon ak ñiy jàng. Mu mel ni Sëñ Saliou mu dafa jël système boobu sëñ Mat Lamin wax ni sëñ bi moom la jëloon. Muy ñiy jàng alxuraan, ñee di jàng xam-xam, ñee di tarbiya wu. Noonu la sëñ Tuubaa tërale woon ay daaraam. Sëñ Saliou ñetti daara yëpp da ko fab dugal ko ci biir daara ji. Muy alxuraan jaa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, liggéey baa ngi fi. Liggéey boobu nag dama ko jëlee ci Sëñ Saliou. Ba tax na daanaka tool yi it noonu laa ci taxawe. Ndax daara ji dëgg la dañuy jàng, am na xale yu jigéen yu fi nekk di fi jàng ak xale yu góor. Waaye nag am na beneen daara bu nekk Gelongal boo xamante ne lim bu toll ni bii nekk fii nekk na fa. Ñu boole jàng ak liggéey. Waaw, ngir damaa xool, damaa gis nag ba gisal sama bopp ni liggéey bi ci li gën a dimbale njàng mi la bokk. Ndax njàng mi boo jàngaloon gone gi ba mu dem ba jeexal téere yëpp war a def daawa sax, bu fekkee jaarale wuñ ko woon ci tàggat jëmmu ja ba mu jàmbaare, daawa boobu sax am yamba ab yaafus la ci doon. Waaw, moo tax ma gis ni léegi système yaru Sëñ Saliou boobu ma fonk ko loolu. La ca des it mooy nii ngoon gu jot gone yi dañuy yëkkati xasida. Gone yu tuuti yi nga xamante ni léegi mënaguñu yëkkati xasida, dañuy sikkar façon sikkar boobu nga xamante ni moom la Sëñ Saliou daan def.
Mooy boole ñaari
Waaw, mooy aljam bay boole ñaari programme yi. Léegi bu dee njàngum alxuraan daal moo fi nekk ak njàngum xam-xam, liggéey baa nga fee ci tool yi. Guddi gi dañuy yëkkati xasida, gone yi jàngagul xasida dañuy sikkar baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah.
Loolu lu am solo la.
Waaw, loolu daal.
Sëñ Saliou noonu la doon def.
Waaw.
Ndax man maa ngi fàttaliku bi may nekk Xelkom, am na ci ñi doon jàng xam-xam koo xam ne dafa am bis bu mu jàng siwul. Ma laaj ñu ne ma dafa sàmmi, te boobu usul lay jàng.
Waaw.
Usul xam nga ci ñi jàng ci majaalis xam nañ ne Koy àgg foofu mel ne àgg na ci àgguwaayam.
ci njàng yi kawe la.
Waaye ñu ne moo aaye sàmm tey, moo tax jàng siwul day war a sàmm. Loolu di lu am solo loo xam ne lu kii la. Xam naa ko sëñ bi day mel ni ñuy tëj jotaay bi ci laaj la. Kon li ci sa kanam, ci say yéene ak say sémb ci wàllu waar yi nga nekk rek.
Waaw. Waaw.
Waaw, lu ci
Waaw, samay semb nag, yàlla dama nattoo itte ju kawe wala mébét yu kawe. Donte ab yaafus laa, itte sama itte moom kawe na. Ndax daanaka fi mu toll nii, fii ñu toll ci njàng mi, jamono bu ne damay xalaat ni léegi li manqué jàngkat yi, si jàngkat daara yi, mooy lañ war a xam ci àdduna lu ci mën a manqué. Ñee nga xamante ne dañoo jóg rek dem jàngi àdduna, li ñu war a xam ci diine mën naa manqué. Jamono bu ne nag damay xalaat ñuy wut ay jàngukaay yoo xamante ne day jamoo ñaar yëpp, day boole ñaar yëpp, ba nga xam ne gone gi bu jógee fii diineem dana ko xam, addunaam bi du ci doon bi yaafus. Waaw, ba tax na daanaka damay xalaat jàngukaay yoo xamante ni day boole ñaari programme yëpp.
Àdduna ji maanaam yaa ngi ci jublu jàng français?
Njàngum tubaab, waaw kay, comme njàngum tubaab mi. Xam nga fi doon réew mi ñaari nit a fi nekk. Kii dafa jël doom yóbbu ko ci tubaab mu jàng ci, waaye ginnaaw bu mu jàngee tubaab bu jeexalit, pas-pasu diineem ak bëgg lu baax gi mi ngi ci moom. Booy fa waaye nag fekk na lu bari rëcc ko ci lu mu waroon a xam ci lii. Kii ñu jël ko yóbbu ko ci daara ji mu jàng ba jàmbaare. Léegi bu génnee yorul benn diplôme war a mën a liggéey ci àdduna. Ba tey loolu ab gag lay doon. Léegi nag sama xalaat mooy nuñ mën a boolee ñaari programme yooyu ba réew mi am nit ku fi dëkk koo xamante ne day jàng diineem bu wóor, jàng àdduna bu wóor, muy xam-xamu technologie ak scientifique yëpp mu jàng ko ba noppi lal diine ji ba mu leer nañ. Waaw, science bu jamono xalaat boobu nag jamono dama koy am nii di seet nag nuñ ko jëmmale. Nga xam jamono ba maa ngi koy xalaatee. Waaw.
Barkala loolu de moom.
Waaw.
Ñu ci yàlla sottal te kon xam naa sëñ ñi ngi lay sant bu baax ci woyofal gi, jàppandal gi. Ñu ñaan yàlla tawfeexal la ci mbooleem say semb màgg.
Amiin.
Ndax sa liggéey kan ñëpp ñu ngi koy gis.
Amiin, amiin.
Kon ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la te yàggal la te taxawu la.
Waaw kay, jërëjëf.
Barakat Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, yow itam maa ngi lay sant bu baax ci taxawaay yi ngay taxaw. Ndax liggéey bee ci Xelkom noo ko bokkoon. Nga yor sëñ bi dénk la daara ji ñuy wax Daaru Alimul Xabir. Mas naa faa ñëw gane si leen. Taxawaay baag yar baag donga yaag lépp rafet. Loolee it moom nga wéyal ba léegi nii, ndax xam naa ne jubloo jàllale xam-xam ci nit ñi moo waral coono yi nga ci daj di ko sonn.
Ngir rek semb yi nga xamante ne sa maam semboon na ko Serigne Touba, Serigne Saliou, nga yeggale ko. Loolu nag lay ci ñaan tawfeex yow itam, defal la ndimbal ba lépp loo ci yéene ci jàllale xam-xam, suñu borom defal la ci lu ko jot.
Amiin.
Di sant bu baax ci taxawaay nag, ci gërëm bu baax.
Jërëjëf.
إن الذين بايعوا الرسول.